Dama ne woon su ma demee xëy si yoonu lislaam, baay booy xamoo si lu ma ne. Maa ngi war di taxawaalu suba ba ngoon, yaay booy xamoo si lu ma ne. Yërmande, yërmande. Kon yërmande, yërmande. Dama ne woon su ma demee xëy si yoonu lislaam, baay booy maa ngi war di taxawaal. Damay xëy njël gàddu saa bot di war këroo kër, léeg-léeg ma am, léeg-léeg du ma am. Kon baay booy mbaa xam nga si ay loxo yoo ma tegoo, baay booy xamoo si lu ma ne. Kon yërmande, yërmande. Kon yërmande, yërmande. Kon yërmande.
Donc tey nag li waral ñu ñëw fii nag tey mooy consultation yi ñuy organisé depuis 2014 au niveau de Thiès. Yi yenn ñuy defee ko CNEPS, yeneen ñi defee ko lycée Malick Sy. Donc tey boo gisee ñu choisir Médina Fall, c'est parce que dañ gis ne xale yi la plupart fii lañ dëkk si secteur bi, donc Médina Fall, Kawsara, Taaxi Kaw. Ñu ne nag tey dañ koy indi fii pour gën leen yombalal liggéey bi aussi, pour mën leen jàppale, parce que xale yu bëri dañ ko seetlu dañ am amee problème bët te parents yi amuñu moyen. La plupart des parents ñu gis nañ leen depuis bi ñuy def ay recensement ba léegi, xale yi parents yi amuñu moyen pour ñu mën leen toppatoo bu baax. Donc spécial olympique aussi loolu bokk si ay mébétam, si ay projet bi nga xamante ne tey mu waraloon tey ñu ne comme noonu la demee, dañuy ñëw vraiment jàppale parents yi, accompagner leen, jàppale population bi aussi pour mën leen defal consultation boobu. Mais xam nga ne tey jii pour loolu mën a gën a yomb, tey population bi la ñuy ñaan di leen vraiment ñaax ñu gën a génnee xale yi si biir kër yi, parce que xale yi aussi kër yi kese du seen place, kër yi xale yi néeg yi du seen place. Mais la plupart des parents dañ constaté ne duñ génnee xale yi. Donc si recensement yi ñuy def dañuy constaté ne sax fii Médina Fall gis na ay xale yoo xamante ne def na 23 ans mosuñu génn seen kër, te loolu vraiment dañ koy vraiment naqarlu bu baax, parce que loolu du yoon. Xale yi ils ont les mêmes droits, am nañ droit ak même devoir que ñëpp. Ñi nga xam ne amuñu benn problème ak xale yi benn lañ, waaw, benn benn kese lañ. Donc amul distinction. Moo tax ñu ñaan parents yi tey vraiment ñu génnee xale yi indi leen fii. Boo xoolee aussi tey waa mairie bi ñëw nañ fi tey, ñuy rafetlu aussi seen présence bu baax, parce que tey amoon nañ jafe-jafe bu baax a baax au début pour mën a am salle bi ba waroon ko louer, mais par la suite récemment barki démb rek lañ soog a ñëw, ñu vraiment yëg affaire bi, woo ñu ne donc dañ ñu koy jox salle bi gratuitement, ñu koy rafetlu bu baax. Jox ñu local bi aussi, ñuy préparer ay yeneen projet yoo xamante ne ñu ko mën a def, parce que dañu bëgg a commencer décentraliser site d'entraînement fii Médina Fall. Comme gis nañu xale yi la plupart fi lañ dëkk, donc pour ñu mën leen yombalal liggéey bi, parce que parents yi bëri dañuy jooytu ne seen dafa sori te parents yi amuñu moyen pour mën a yëg si foofu. Donc tey li ñuy bëgg mooy créer fii benn site d'entraînement boo xam ne avec la collaboration de la mairie ñu yombalal ñu ko, ñu créer ko xam ne parents yëpp, bépp xale bu nekk Médina Fall dañ koy génne yóbbu ko spécial olympique.
Wan leen njëriñ spécial olympique, wàllu sport, wàllu consultation médicale gratuite ak wàllu état civil, wàllu carte d'identité de chance ak leneen ak leneen, lépp loo xam ne mën nañ ko si daal, incha Allah nañ ko def. Donc programme mu ngi fi pour loolu. Tey nga gis programme santé communautaire bi nga xamante ne tey spécial olympique aussi moo ko initié, nga xam ne tey donc ñu ngi ñaan vraiment ñu waa mairie bi ñu accompagner si gën ñu faciliter liggéey bi. Te loolu pour mu gën a facile, foog mu am ay recensement, parce que jusqu'à présent jeexaluñu Médina Fall. Am na secteur yu bëri yoo xam ne dugg ko, tout en sachant que xam nañ vraiment base de données moo xam ne yàgg na fi, mais des na lu bëree bëri. Donc pour que xale yooyu ñu mën a génn, faaw mu am ay recensement yoo xam ne ñu koy defar, mais bëgg nañ aussi maire bi ñu accompagner si loolu ñu mën ko def, parce que xale yi suñuy xale lañ. Donc programme bu jógee ba au niveau national ñëw fii, donc pour accompagner waa dëkk bi, waa dëkk bi vraiment war nañ si mën a jàpp. Donc programme bi laajul kenn dërëm, parents yëpp kenn laajul kenn dërëm, képp ku indi sa xale dañ ko faj, dinañ ko traité gratuitement, dinañ ko entraîner gratuitement, laajuñu kenn dërëm. Donc am na ay volontaires yoo xam ne spécial olympique moo leen formé, encadré leen bu baax ba nga xamante ne tey pare nañ pour mën a encadrer xale yooyu. Donc maa ngi leen di remercier bu baax te di ñaan parents yi vraiment ñu ñëw commencer contacter ñu. Man sama numéro, maa responsable sous programme bi, 77 la 432 77 15, 77 432 77 15. Buñ ma woowee ak heure bu mu mënti doon, man je suis prêt, dinaa leen décrocher, parce que ñun vraiment loolu ñu fi bàyyi. Maa leen di remercier bu baax. Merci beaucoup.
Dama ne woon su ma demee xëy si yoonu lislaam, baay booy xamoo si lu ma ne. Maa ngi war di taxawaalu suba ba ngoon, yaay booy xamoo si lu ma ne. Yërmande.